Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Donc tàmbali sunuy kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mi defi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak digg yaakonam ba, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk. Tey nag nu fas yéene ànd ak yéen ci benn bayit ci bayitu Cheikhul Xadim: sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi sanaabi mutnibi. Muy bayit bu am solo, bayit boo xam ne sëriñ bi da ko wax ngir melal ak cofeelam ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci langaas bu xóot, waaye mu jaaree ko ci méthode uslubin adabin rafia. Bayit bi daal min durari shihril qadimi la. Sakirtu asaabani sukru, maanaam daal màndi naa te mooy àgg naa ci foo xam ne daal sama xel fàddu na, yëgatuma li xew, dama baax wa yëg, yëguma ko, sama xel newatu fi. Waa ci lan nga màndi? Mu ne min xamri mahabbati nabi. Li ma màndal nag mooy dama naan sàngaras bëgg yonent bi la. Xam nga loolu nag ci way istiaara la, mi ngi ci jublu alxamrul maanawi arruhi laal hissi, du sàngara bi ñu araamal de, waxin la ci way. Lim bëgg wax mooy sopp gim sopp yonent bi dafa dem ba muur xolam ni sàngara di muuree xolub ko ko naan ba dootul yëg li muy def, dootul yëg sax ak amam. Dama bëgg yonent bi ba àgg foofu. Allahu akbar. Fala asaalu, moo tax duma dañ mukk fi sanaa ci tagg ak kañ moom yonent bi, duma dañ di ko tagg, di ko kañ, di ko bàkk bi muttuni bi al itnaab, mooy may jotal ci di ko tagg ci wax ji. Dina tagg yonent bi dama ciy détaillé, dama ciy jël sama temps, dama ciy jël sama waxtu. Allahu akbar. Fala asaalu fi sana bi muttuni bi. Ndeke tagg yu bari yu rafet yi yu gànjar yi yépp la ko waral mooy sopp ak mandite ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Sëñ bi def na ci istiaaratul kubra, mooy sopp yonent bi la nuroo rek sàngara. Xam nga sàngara moom danga koy naan moom sa xol lay fab bi, sopp yonent bi nag sa ruu lay fab bi ba nga doylu wëlif àddina. Su ko defee nag nga lab nag ci ki nga sopp, nga lab ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Nga gis bayit bi ni mu rafetee, ni muy melalee mandite ak faddute, waaye ni muy melalee tagg te mooy wax. Moom de dafa màndi de, waaye ku bari lu muy wax la ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy mante gi ruu la, waaye du tax làmmiñam damm ci tudd kim sopp di ko tagg. Mu indi bi muttani bi al itnaab. Loolu mooy lu mu tagg-tagg, lu mu jotal, lu mu wax ci tagg yonent bi, du tax mu jot xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi sanaa bi mutnabi. Sàngara si nag lu sàngara su araam sa yiñ tere, lii sàngaras maanaa la.
Ni ko yenn suufiyanke yi di waxee, ñun di am nañ sàngara, waaye sàngara fu dagan la. Ci la ruux yi di bànneexoo ci jokkonte. Nga xam ne sàngara soosu dafay junj bànneexu ruu bi julit bi di yëg, ki gëm Yàlla, ki croyant bi, mbégte mi muy yëg, mbégteem ruu, plaisir ruu, su xolam feese ak sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar, allahu akbar. Al itnaab ci tagg yonante bi nag, loolu dañ cee digle, dañ koo digle, loolu dañ koo digle ci sopp yonante bi. Kon mandite ci nit ñi mooy finaul mahbub bil finaul xalbi bil mahbub xata yaqiba an xayri. Ci suufiyanke yi ñoom, mandite gi ñuy wax ci suufiyanke yi, ci langaasu suufiyanke, mooy fàdduk xol, jeexuk xol ci ki bëgg ba dootul yëg leneen lu ba dootul yëg leneen. Kon bëgg dama màndi ci bëgg yonent bi, gisatuma lu dul yonent bi, ndax moom mooy seetu mag bi ngir mahrifatullahi, te mooy xam Yàlla. Kon fala asaalu fi sana bi mutni bi, man duma deñ ci détaillé ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax mandi teg ruu du jeex mukk. Te Seexul Xadim saa yu dolli ko cofeel ci yonent bi, ay tàggam ci yonent bi dolli ko. Su ko defee nag xolam di gën a fees, di gën a fàddu, muy gën a tudd yonent bi, di ko kañ, di ko tagg. Kon bayit wi dañ ci jàngee ne bëgg yonent bi day dem ba buur xol, ba tax nga fàtte àddina ak li ci biiram, waaye wane ne tagg yonent bi jaamu Yàlla la, ngëneelam du jeex. Allahu akbar. Kon Seexul Xadim nee na sàngares bëgg yonent bi mooma màndiloo, mu mel ne ku màndi. Moo tax sama làmmiñ du jug ci di tagg yonent bi, damay détaillé ci togg yonent bi, waaye lu ma wax wax lu tax ma jot dëgg-dëgg taggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon fii ngay gis ahamiyatu mahabbati nabi, loolu da nga koy gis, ahamiyatu mahabbatu nabi da nga koy gis ci bayit wi, importance sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bëgg dëgg dëgg yonent bi day dem ba soppi xolu nit bi, ba fees ko dell, ba nit ki dootul yëg dara lu dul bëgg yonent bi, ba nit ki lapp ci géejug sopp yonent bi, ni ko sëñ bi waxee ci beneen bayit, xarixtu min bahri. Kon sopp mooy cosaanul jeexuk ruu, fàdduk ruu. Fii sukuru gi, mandite gi dafay symboliser jeex gi Sëriñ Tuubaa jeex ci sopp yonent bi, ba fàtte boppam, fàtte léppam, nekk ci bànneexu, ci plaisir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo ko jural mu dappetoo tagg yonent bi. Moo tax du ma dañ fi sanaa bi mutni bi. Kon tagg gi day continuer ci lu dul dog. Cheikhul Xadim ba fi mu toll mi ngi tagg yonent bi, tagg yoo xam ne nii ca albarsaqul muhammadiya mi ngi koy, buñ demee ba ajjana bi, ci biir ajjana da koy continuer di ko tagg, tagg yu jotal, tagg yu mat. Sëñ Tuubaa nee na antal karimu anal xadimu dëhran udimu, dëhran udimu fii ka sanaa yi. Kon diir jamono Sëñ Tuubaa mi ngi tagg yonent bi fa ñu nekk ca barsaqul muhammadi, Sëñ Tuubaa ngi fay kañ, di ko tagg yonent bi, tagg yoo xam ne ni dara xaju ci àddina, tagg yooyu xajul ci àddina, ci foofu lañ nekk. Te bis buñ demee yomal xiyaam ba dugg àjjana, Sëñ Tuubaa dana fa tagg yonent bi, di ko fa kañ-kañ yoo xam ne kenn xamul neexaay ba, kenn xamul rafetaay ba. Waaw, Waj'al ni bi jaahihi man yaxdimunahu fil jinaan, nag ma def man Sëñ Tuubaa bu ëllëgee ci àjjana ma bokk ci ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne xasiida yi Sëñ Tuubaa wayoon fii ci àddina def na ko jàng ca àjjana ca kanamu yonent bi, xurul xëy nii di ko jàng. Am na ci yu bari yu mu wax ne loolu dana ci am, waaye nag am na ci yoo xam ne Sëñ Tuubaa foofa la koy tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fala asaalu fi sana bi mudnabi. Moo tax incha allah Sëñ Tuubaa ak tagg yonent bi def naa ci gëstu bu yaatu boo xam ne ni mu rafetee, ni mu yéemee, loolu des na ci ñëw incha allah. Kon Sëñ Tuubaa nee na lu ma tagg tagg yonent bi nag ci biir waxin wi du tax ma peeg tagg yonent bi. Sama wax lu mu bari bari ci tagg yonent bi du tax ma jot dëgg-dëgg maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu xoolee bayit wi ci angalub yar, bayit wi Sëñ Tuubaa da ciy yar murid yi ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag sopp goo xam ne cofeel bëgg goo xam ne dañ koy tarjama, dañ koy traduire ci tudd gu dappetu ci yonent bi te di ko tagg tagg wu sax. Kon tagg moyen la ngir jege yonent bi, tagg yu bari moyen la ngir yar sa bakkan, moyen la ngir am ram mukk yonent bi ëllëg yawmal qiyaam. Fala asaalu fi sana bi mutni bi mubaalixun fi matihi kaman damas. Képp ku jotal ci tagg yonent bi daa mel ne kuy junju rek. Kon bayit bu am solo mi ngi nii, bayit bu xóot mi ngi nii. Sëñ bi di ci mel cofeelam ci sallallahu alayhi wa sallama. Kon mën nañoo jàpp ne bëgg yonent bi mooy sàngara si gën a màgg ci wàllu ruux gu mën a su mën a màndil xol yi, waaye du xel yi nag, ndax cofeel googu dafay xëcc ki gëm Yàlla mu jëm ci tagg yonent bi ci lu muy taxaw. Te it mu xam ne kamaalul muhammadi mu ne fu ko takk. Kon lii dañ ci war a jàngee ne sopp yonent bi ak tagg ko mooy moo ci la Seexul Xadim jeexal ak dundam. Moom la defoon muy yóbbalam àddina, moom la defoon muy yóbbalam alaxira. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi sanaa bi mutnibi. Mi ngi noonu. Kon sopp yonent bi mooy sàngara si fees xolam ba tax mu màndi. Kon Seexul Xadim mi ngi noonu. Kon xolam dafa fees dell ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sax ci di ko tudd, mu sax ci di ko tagg. Kon bëgg yonent bi daal moom la sëriñ bi di indi fii, ak wane day tagg yonent bi tagg lu bari, di fàttali ko ay jukkoom yi ak meloom yi ngir ñu mën caaroy. Kon bayit wi waxuma la dara, waaye rafet gim rafet, fees dell ak ay junj, xamru, sukru, itnaab. Lii day wane ab xariyatu Cheikhul Xadim ci way, ci at tajribatu ruuxiya nga indi ko ci fannu sixr yi xaalid. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy naanuk ruux gi, ruux yi. Tagg ko moom itam du jeex mukk, ndax matuk yonent bi kenn mënu ko jot. Cheikhul Xadim Bëgg yonent bi ak tagg yonent bi ci la jeexal ak dundam. Te sopp yonent bi dëgg dëgg day feeñ ci tagg ak topp ak melowoo ay jukkoom. Kon tagg gi Sëñ Tuubaa di tagg yonent bi du ay wax kese kese, waaye méthode la, tarbiya la, sawxa la, suluk la. Kon sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi thana bi mutnibi, mi ngi noonu. Kon almahna alham Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar addina ak alaxira, nga xam ne sunu ginnaaw bakkan amunu lu nuy dëgërloo lu ko weesu. Moom Cheikhul Xadim mi ngi melal xaalam ak yonent ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne sopp yonent bi dafa fees dal xolam bam àgg ci mel nekku man nga xam ne yëgatul ak amam faddu na. Cofeel googu nag moo ko poussé ci muy tagg yonent bi ak di ko kañ, di ko baril ci lu amul ab. Allahu akbar. Xoolal ak taswiru sixr yi ni mu feeñee ci bayit bi, nga xam ne sàngara la ab lil mahabbati, ngir dafay dugg, day dugg ci biir xol, nga xam ne sukru bi manite gi mooy fàddu gim fàddu àddina ak yi ruuxam lim yittewoo kim bëgg. Al itnaab ci tàgg nag ramsu faydil madihi alladi la yanqati. Kon bayit bi mi ngi nii, bayit wu jotal la, wax ju gàtt sëñ bi indi ci lu bari mandi cofeel, tàgg gudul dakk mukk, mu indi ci istiaara, indi ci mubaalaxa, indi ci takaraaru maxnawi, yépp di wane ci dawaamul aal, te mooy fala asal duma dañ mukk fi sana ci di ko tagg bi mu debi ci détaillé. Sukuru nag ci suuf yank yi du fàddu xel rek, waaye fàddu bakkan ci àdduna ak dappe toog teewlu xol ànd ak ki nga bëgg. Alxamru fii nag mooy al anwaarul muhammadi yi nga xam ne day dolli ruu mbégte ak wujuda ak segare. La asal fala asaalu, gis nga moom itam nga xam ne xaala ju sax la, ju dappetawu la, kasratu sana fala asaalu fi sana mooy bi mutna bi tagg yu bari. Te li ko waral mooy sopp yonent bi gim sopp yonent bi ci biir xolam. Kon bayit wii daf ñuy yar bëgg yonent bi doon nekk mihwaru xayaatina, nu sax ci di ko tagg, di ko fàttaliku. Ñu xam ne mbëggeel gu dëgg, gu sincère, gu sérieux day soppi xol ba xol bi yitt dootul yittewoo dul di tagg kam bëgg. Allahu akbar. Kon bayit bi dafa boole as-shi'ru war ramsul adabi, diggante alxamru, as-sukru, al idnaab, waaye at tajribatu suufiya ci sukurul mahabba wa fanaa xalbi fil habib, jeex gi xolam jeex tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu sax ci di ko tudd, di ko tagg. Kon texte bi texte la boo xam ni bu xóot la, sëñ bi di ci wane xaalu wujudaani saadiq, waaye ci même waxtu bi mu ci xamle ne bëgg yonent bi mooy yóbbal bi, mooy naan gi nga xamee ne ruux du ci doyal mukk. Kon sakirtu min xamri mahabbati nabi fala athaalu fi thana bi mudnibi. Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ko wax, muy bayit wu xóot, bayit wu fees dell, bayit woo xam ne nii foo lamb ci histoire Sëñ Tuubaa, foo lamb ci mbiru Sëñ Tuubaa gis ko fa. Sëñ Tuubaa nee na ci Jawaamihul Kalim, sëñ si la nee na, Sëñ Tuubaa nee na am na jamono joo xam ne dama àgg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sap sàpp ci sama yaram ba caf ak suukar yëgatuma ko. Waaw, yonent bi feeñu ko ne ko la anta ahabu ilay min zaati nafsi. Loolu nag wax ju rëy rëy la, wax ju rëy rëy la. Sëñ si la neen lépp lu ma wax maa ngi ko jëlee ci gémmiñu Sëñ Tuubaa wala mbindum Sëñ Tuubaa wala ci ko sottee ci mbindum Sëñ Tuubaa. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Waaye lii sëñ si la moo ko wax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.